Macky Sall.
Mooy jël première.
Mooy jël première. Kon nga xam nga ne nag niveau amul foofu.
Jërëjëf Daouda, jërëjëf, jërëjëf El Hadj Daouda. Ñu jàll si beneen poñ, mooy rebondissement dans l'affaire Cheikh Mbacké Gadiaga ak Aliou Ngom. Aliou Ngom moo nekkoon directeur de publication bi, Cheikh Mbacké moo nekk PDG bu Verdict News. Ñun daal démb si tribunal bu Ndakaaru, mu mel ni ñoom ñaar dañu doon werante. Mu dem ba Aliou naan ko: "Yàlla ma jox ay article non signé, ma koy publier. Demoon naa sax ba bàyyi li nga xam ne moom mooy sa journal parce que dama ma jox ay mbir pour manipulation." Mooy li ñu doon wax sànq rek, pour tënk rek balaa ñuy jàll si point Sangomar bi nga xam ne c'est une bonne nouvelle pour le Sénégal.
Bon.
Diggante directeur de publication ak PDG si ab journal di werante, mu naan ko: "Yow yaa ma doon jox ay papier non signé, ma koy publier."
Xam nga Gabriel Kane da leen porter plainte ginnaaw gi ñu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw teg ko ci ñoom. Mu seetlu ko ci ay journaux wala yu mel ni Verdict News, Sénégal Info. Ñu la kii di Cheikh Mbacké Gadiaga ak Aliou Ngom ci boppam dañu leen viser li nga xam ne moo di association malfaiteur, injure publique et diffamation. Association malfaiteur, injure publique et diffamation yii daal moo di charge yi ñu teg seen kaw. Bañ leen di auditionné, kii di Aliou Ngom moom wax na ne nekkoon ne directeur publication Cheikh Mbacké Gadiaga mi nga xam ne moo nekkoon le PDG. Le PDG bi, borom média ba sa boppam. Moom moo doon envoyé ay article ca war pour ñu def ko ci journal bi nga xam ne moo di Verdict News pour mu nekk une bi ci boppam. Ki nga xam ne moo di Aliou reconnaître na ne ñoom reconnaître nañ amuñu sax local, amuñu sax personnel. Aliou Ngom ci boppam moom mi nekkoon directeur publication bi nee na démissionné na ci fonction car Cheikh Mbacké Gadiaga da ko doon imposer ay articles yoo xam ne non signé te parfois da doon nekk yu violent. Dafa am liggéey bu tàmbali woon. Lu am solo ngi nii, Matar. Lu am solo.
Yaa ngi gis bis bu ñu bii wanoon journal Verdict yi ñu doon def si gars yi.
Lu am solo ngi nii, lu am solo lu Alioune Sall def, lu am solo. Alioune Sall def ko, nguur gi teg ko comme pas. Xaw ma nag sénégalais bàyyi nañ ci xel bu baax a baax a baax a baax baax, parce que yàgg naa am ay journal yoo xam ne dañ doon bind loo xam ne baaxul. Maanaam tey démb wax nañ ko fi, waxaat ko fi, man ak yow. Benn nit mooy yor journalam. Moom mooy nekk PDG bi, wut kenn koo xam ne nekk mooy publier. Day nekk sa der, nekk sama der, nekk deru keneen. Dañ doon jënd combat di yàq ay deru nit au lieu ñu informer, di saaga ay nit, parfois ñu tappale, di manipuler. Tey le cas Gabriel Kane, plainte bi mu dugal dafa tax ñu xam ne Verdict News amul local, amul kenn ku fa ne. Ñaareel mooy DG bi ci boppam, info day wàcc nii, mu ne la directeur de publication kaay bàyyi loolu, defar tiitram, ne la lii yow da ngay bind Matar. Nit mën na la wax ne Matar bind defal ma lii.
Ba pare nga ne jullit, jullit, yow jullit nga yow.
Nga jël ko léegi publier ko. Maanaam cas bii nii, Gabriel Kane bii dafa am lu mu bëri lu mu ñu wan. Xam lu mu ñu wan mooy Alioune Sall pas yi mu tegoon mooy bépp média boo xam ne nekk en règle nga dootoo génnati. Mooy bi Alioune Sall di teg pas, ñu bëri naan li muy teg nii liberté wu presse benn. Tey Alioune Sall, ministre bi yor communication, pas ya mu doon teg da si am dëgg. Mooy Verdict News génnul, keneen ak keneen génnul, amuñu local, amuñu nit ñu fay liggéeyee. Beneen bi mooy dañuy dem wooyu ji benn waaye ne ko defal ma benn article, nga ban ko signer, nga publier ko. Lii moo fi nekkoon. Tey kaawu Gabriel Kane ak Cheikh Mbacké Gadiaga ak ki nga xam ne moo di Aliou Ngom ci boppam dafay gën a jox, gën a nekk may maanaam ki nga xam ne moo di ministre bi yor wàllum communication mu gën a nekk en l'aise par rapport ak combat bi mu doon def. Te combat bii la doon def, ñu bëri taxaw ne non, acharnement lay def, day jaay doole presse beek yi ci jëm. Yow ñaata une nga doon gis yuy génn, benn nit moom ñett yëpp du bind Benn booyam lay woo fay bindal ma, kii bindal ma, ngeen bindal ko, mu jël parfois nekk ci deru nit def ko une. Te booy dem di wëri ji journal comme nii ni ma jëndee Soleil nii. Dund naa ba nii mosoo am gis nii comme nii, mosoo koo gis nii nga ne lii moo ngi nii. Amul.
Waaw.
Moo tax via électronique rek la ñuy génn. Est-ce que journal dafay génn via électronique rek? Lii nag la Alioune Sall doon xeex. Lii da ciy wanewaat mooy bëri na ñi ngeen doon tuddee maanaam tey journal bii lii mu génn ak yooyu dara nekku ci woon dëgg. Ay nit la woo xam ne tey dañoo doon jënd combat wu jàmbur, combat personnel lañ doon def, dañ ko doon jaaree ci ay politique di def du n'importe quoi. Ñii bu leen fi Alioune Sall ba woon ba tey fan la ñuy mujj? Et c'est bien encore une fois et que mu gën a continuer par rapport ak si li mu nekkoon. Maintenant Gabriel Kane li mu def mooy yoon. Naam yàgg na, waaye nit ku leen bindal loo xam ne jaarul yoon yóbbu leen ko ca yoon. Parce que à travers yoon bi ñuy dem di nga xa dinañ tax rédaction dafa war a am. Yi ñu war a waxtaanee, yan point la ñuy bind, am ku koy signé. Imagine lu génn signé ñu ko. Man léegi li ma la wax ci ki nga xam ne moo di scandale supposé bu LONASE bi. Naam wax naa la sànq ki ko bind ne la kan la, Jean Marie Sène. Ngir ëllëg ñu xam ne moom moo ko signé.
Moo ko signé.
Moom la, moom Jean Marie Sène ci boppam.
Turam.
Turam moo fa ne. Yii nag moo nekkoon ci réew mi. Et moo tax paa ya Alioune Sall doon teg tey maanaam résultat bi da see feeñ et ça c'est bien aussi.
Jërëjëf.
Paa yi ñu teg moom la ñu jar a teg.
Jërëjëf.
Di leen jaajëfal bu baax a baax par rapport ak si paam yooyu te bu mën a bu mës a baax.
Daal ma bàyyi la nga nuyuwaat say fidèles Waaw, mais des na benn point.
Jot na Matar. Ay Matar.
Man fu may jeexalee mooy wàllu économie. À chaque fois mënu ma wax ci politique société te daaw du ma wax ci wàllu économie. Ñu ne Sangomar, la production du champ de Sangomar continue d'afficher de bonnes performances avec trois cargaisons représentant un volume total de 2,92 millions de barils qui ont été commercialisés sur le marché international. Donc si firnde si wax rek mooy am na baril lu toll si 2,92 millions de barils boo xam ne dañ ko daal di commercialiser sur le marché international. Ñu jàpp ne war nañ si am les prévisions de production de l'année 2025 restent inchangées, estimées à environ 30,53 millions de barils de pétrole brut. Maanaam si wàllu pétrole brut dina am lu toll si 30,53 millions de barils yi nga xam ne si année 2025 bii nii ni muy dem ni mu dina génn si li nga xam ne mooy suufu Sangomar, ñu daal di koy commercialiser si li nga xam ne mooy au niveau international. Daal ñu jeexalee foofu rek par rapport aux perspectives économiques, parce que la jub jubal jubbanti aussi ça fait partie sénégalais yi xam may dugg.
Ñii dem wax la leen lu génnee Sangomar gi dinañ ko xam, lu génnee feneen sénégalais dinañ ko xam, te li ci am solo mooy lu ca wàcce lu ne askan wi dinañ ci gis seen bopp. Ñun Yàlla dañoo dimbali ba suñu ressource lu mel ni pétrole ak gaz fi mu.